Gan gi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw jëfandikoo.
KP transfert local la, ñun ñoo ko moom.
Di ci soññu Sénégal yëpp ñu consommer ko.
Mbokk yi, nuyuwaat nañ leen bu baax a baax, di leen ziare. Lii nag mooy interview non programmé. Ñëw di doxantu mbaaw, ah, def sport, fekk fi Eumeu Sène, entraînement samedi nag moo ma ci jaaxal. Eumeu Sène, da ngaa lekk avance di ko nëbb.
Non, lekk.
Waaye nag Yàlla dogal, comme ñun ñoo far, bi ma nekk baal ma taal caméra bi mu nangu. Waaye wax dëgg Yàlla nekkul loo xamante ne dañ ko programmé. Ñu ñëw fii ci samedi bi fekk ko fi muy entraîné. Di ñu fi andi woon nag mooy def vidange ci suñu oto, ndax fii nga xamante ne moom mooy def sport, yemuñu ci musculation kese, waaye am na yeneen métiers yoo xamante ne yaakaar naa ne mu ngi fi. Mu mel ni salle bi, comme ni ngeen ko gisee noonu rek ci ubbi bi, war naa leen ko sànq. Mais mbër, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di lay jaare, bàyyi la nga nuyu ñi lay seetaan.
Waa Lamine, duñ def lu dul sant Yàlla bu baax, di julli si Yonent bi tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, di gërëm suñu ñaari waajur yu mag, di ñaanal Sénégal gi yëpp, Yàlla na fi jàmm yàgg. Di ñaan tamit Tabaski bi ñu dugg, ñu yegg ci bisimilahi rahmaani rahim, xam nga, feete ko ci alhamdulilahi rabbi alamin, xam nga, bañ a nekk suñu mujjeetulu Tabaski.
Amin, amin.
Xam nga, mu nekk ay Tabaski yu bare bare bare, xam ne ñu koy fekkee ci jàmm. Di baal ñëpp àq, di baal ñëpp àq, di ñaan Yàlla nangoo ñu suñu teg suñu julli. Waaw, di lay nuyu tamit aussi.
Nga ne tey damaa ñëw te tàggoo.
Di la léegi doo tàggoo, da ngay bette.
Waaw, non, mais samedi moom mënu ma xam ni samedi da nga fi nekk. Parce que d'habitude mbëri duñu entraîné samedi.
Waaw, man àjjuma Non, man àjjuma mooy suma repos ak dimanche.
Ah.
Waaw, vendredi du ma ko entraîné, moo tax ma koy dabu samedi bi.
Ok.
Ak dimanche, waaw. Mais àjjuma moom du ma ko entraîné parce que àjjuma moom, waaw, dañuy waajal jumaa bi moo tax.
Mais Eumeu, dañu gis amoo temps de récupération, parce que da nga jóge woon ci combat muy sa diggante ak Tapha Tine, 4 jours après nga jël sa combat ak Sa Thiès, enchaîné combat bi jeex nga kon di entraîné. Lu xew?
Waaw, mais c'est normal parce que gars yi bu ñu yeewoo dañuy xëy dem ci bureau yi dem liggéey. Ñun tam bu ñu xëyee dañuy ñëw rek a liggéey. Man maa ngi déparé suma entraîné, moo xool maa ngi bëre dimanche, lundi, mardi, mercredi laa, 2 jours laa noppalu ko.
Reprendre.
Waaw, mercredi fekk na ma reprendre ba léegi maa ngi job, ah.
Parce que da nga lekk yeneen avance wala la?
Non, lekk ma avance kenn, su ma liggéey la rek. Gars yi dañuy xëy dem ci bureau yi, ñu xëy dem salle, noonu la.
Mais entraînement yi day intense wala da ngay ñëw rek pour maintien?
Non, doo du men par rapport kon combat bi. Maay profité ci occasion bi di nuyu suma coach Mohamed. Coach Mohamed, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Xam nga li ngeen gis ci combat bi yëpp, xam nga. Forme beeg lépp dëggul, moom moo ko liggéey. Xam nga, di ko nuyu, di nuyu Diallo, ah. Di nuyu tamit salle def sport bi ñu nekk nii, ah. Kon Mohamed, mention spéciale. Di nuyu tamit suma partenaires yi. Ko ci mel ni Max. Waaw, moom heure bu 5 heures du matin sax moom mooy yeete. Ku mel ni saa boggal gën ma kaa bëgg, moom tam maa ngi ko nuyu, Abdou Ndiaye, xam nga. Vraiment di nuyu tamit Doudou Sané bu baax ak ñoom Ratel, xam nga, ñoom John Sina. Waaw, suma gars yi daal, waa équipe yëpp maa ngi di nuyu. Waaw, ñoom Ngaraaf tout, ah, booy champion yëpp. Ñoom Gibson, Assane Orange surtout waaye.
Tay si nga ñëpp.
Ay waa tay si nga yëpp maa ngi nuyu.
Ak booy Joola, xam nga booy soose.
Booy Joolaa la.
Booy Joolaa, waaw.
Waaw, booy Joolaa maa ngi koy nuyu tamit bu baax a baax.
Mais am dañu la gis sa combat ak Sa Thiès, nga indi état de forme boo xamante ni xaw ma ba xam ne man mas nañ koo gis ci yowam déet, mais bu fekkee am na tamit gëj na am. Loolu yaakaar naa ni foog nga noot sa bakkan pour nga am ko de état boobu.
Si, dafa am lu mu laaj. Entraînement dafa am lu bëri lu mu laaj. Soo ko joxee rek di nga gis réussite total waaye. Waaw, lu mu laaj nag yombul, mais ci benn côté yomb na quoi. Yomb na, yombul, parce que il faut nga entraîner bu baax, mais il faut que nga récupérer, récupération bu baax. Ba pare il faut nga lekk lekk bu baax, lekk yi nga xam ne moom, xam nga, moom la sa yaram di laaj. Il faut nga nelaw bu baax, il faut ngay maase wu tamit, il faut ngay maase wu bu baax a baax a baax. Waaw, yooyu da cee bokk ba pare. Bon, loolu mooy sport. Ba pare tamit aussi fonk li ngay def, bëgg ko rek. Waaw, ba pare am médecin tamit aussi, médecin bu ay boo xam ne dina xool sa yaram lu manqué, moo xam fer, calcium, magnésium. Waaw, xam ne moom day xool sa yaram quoi, loolu.
Amul ay affaire yoo xamante ne da nga koy naan aussi pour yaram bi doole ji mën a ñëwee noonu, dagg bi ni mu feeñee? Ay affaire yu ñuy naan wala yu ñuy jël amul ci?
Non, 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 sérieusement pas. Non, yaram bu naturel kay ko xool da nga koy xam. Waaw, yooyu amu ci moom, sérieusement parler, waaw.
Nekkoo ci yooyu daal.
Non, nekkuma ci yooyu.
Mais combat bi dafa mel ni contact nga ci lu bari de. Ñaata weer nga ci contact?
Non, contact naa nag, contact naa bu baax. Maa ngi nuyu sama gars, sama dof bi du Sané Doudou ay jëmbër tay si.
Borom final bi.
Waaw, du Sané, ñu ngi koy félicité bu baax ah, waaye di ko wax ni gars yëpp a ngi koy bàyyi xel. Yal na Yàlla def mu yeggale carrière am, xam nga, dem ba dégg roi des arènes. Moo sa bogal aussi, sa bogal tam maa ngi koy remercier bu baax ah. Suma rakk la, suma doom la sax laay wax. Mais ku sonn ci combat bi la. Ratel aussi tamit noonu, ñoom moo fay gars yëpp maa ngi nuyu. Ñoom John Sina, xam nga, ak.
Boy Casa.
Boy Casa, exactly, Boy Casa, Boy Jola. Sama boy vraiment contact nañ, contact yi métti ah. Waaye di nuyu tamit suma kër si jàll kii yéen ko waxti Kanji. Kanji bi.
Kanji boxeur.
Kanji boxeur ak Laay. Waaye ñoom ñoo tam vraiment jàpp nañ ci wàllu xeex bi quoi.
Combat bi dafa mel ni amoon na xeex am bëre de sa diggante ak Sa Thiès.
Sa Thiès xeex nañ, bëri nañ. Waaw, combat moom liggéey nañ.
Foogoon naa du ngeen xeex sax, foogoon naa da nga ko rus.
Non, xam nga làmb.
Foog naa da ngeen rusante.
Non, cër bu am la.
Mais weccoo ngeen de.
Waaw, cër la rek, mais ci biir làmb moom ku ne xam ne ni foofu moom ku ci nekk da ngay uti rek yóbbu si fi nga am quoi. Et puis kon nu ma wax rek, Pikine dafa soxla woon combat bi. Waaye su ma Sa Thiès daanoon tamit aussi, fierté boobu laa ci am ah. Du jëm benn jeune, waaye parce que vraiment xam nga booy bu cool la, ku yaru la, xam nga, ba pare tamit champion la. Te tellement fi ñu nekk ni bokk na ci booy yi gën a blindé. Waaw, booy ci gën a blindé bu defee di defar mbër quoi.
Moom soo amoon loo koy conseillé lan la? Parce que dañu gis parfois day ñàkk combat yoo xamante ne combat yu koy dugal ci làmb dëgg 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 la. Par exemple digganteem ak Boy Niang, digganteem ak Malick Niang, ba seen diggante bi am barki démb 5 mai. Soo amoon loo koy conseillé lan lay doon?
Non, ci loolu moom ñàkk sens laa koy jàppee rek quoi, ñàkk sens ak Yàlla suñu borom tuddagu ko. Waaw, mais tamit aussi daan na ay combat yi am importance. Waaw, daan na fi ay champion yu mag, yegg na quoi, yegg na. Fu mu toll nii moom mi ngi ci VIP, mu neex mu naqari mi ngi ci VIP. Waaye parce que champion la Sa Thiès.
Kon dugg na ci cercle ba pare, kenn mënu ko faa jëlee.
Si dugg na, dugg na.
Ah oui. Ah, cercle ba kër gaa yi moom dañu moom foog ni daal ndono la, ndono ñoom rek ñoo fa war a nekk.
Dafa toll fu mu war a bëre parce que Sa Thiès xool combat yi mu daan, mbër xool champion yi mu daan, c'est important.
Oui.
Champion la waaye vraiment. Te gars yi xam nañu champion defet bi nag wàcce yóbbu ko, wàcce wu ko fenn ah. Waaye contraire bi sax da ko yóbbu ci gars yi ci kaw.
Da nga xamoon ay point faible am moo taxoon nga yàgg yàgg bëgg a bëri ak moom. Avant muy egsi ci yow, yow amoon nga envie bëri ak moom.
Non, man Tenté wu ma woon pour bëre ak Sa Thiès. Moom moo toll ci fu ñu ko war a tàllee loxo may ko sens, mu ñafeel boppam ba yegg foofu ñu bëre. Mais nekkul man maa bëggoon a bëre Sa
Non, prouvé na, mais doon nga wax ni bis bu ne làmb boole boog nga maanaam am nga envie bëre ak moom.
Waaw.
Donte boobu làmb boole wu leen woon. Lan moo tax da nga xamoon ay lacune ci moom? ay point faible.
Non, man damay bëgg Non, damay bëgg bëri jàmbaar. Xam nga des fois damay dégg sax ci biir gaa yi naan non, Eumeu Sène am na défaite sangam nangam bi, c'est bien. Man combat yi ma daan, yi ma bëre, na ko gars yi bàyyi xel. Lu garaaw laa lay wax. Nañ xool adversaire yi ma daan. Combat yi ma am, adversaire nañ ko xool. Man ba may bëreeg Simel Faye, Simel Faye toog na presque 8 ans xam 9 ans kenn ñemewu ko jël. Match nii rek Moustapha Gueye. Daan fi Kor Ndiak. Daan fi ay champion yu mag. Simel mooy nekkoon seul mbër boo xam bu daa dugg ci biir làmb, ñi nekk ci buntu làmb yi sax duñ ko ñeme, dañuy daw. Kenn ñemewul woon Simel Faye, mu nekk plus de ay 140, 140, 150 kilos.
Di xeex di bëri.
Waaw, te boobu man mutuma sax 80 kilos. Man mutuma 80 kilos. Ku xool suma combat ak su lay topp. Même chose, nañ xool jàmbaar yi Eumeu Sène daje. Man awma combat bi yomb. Man combat yi ma bëri yëpp combat gladiateur la, combat jànk la, combat der la. Dañuy gis benn champion boo xam ne ñëpp ko fiy tegg, ñëpp koy daw, mu bëri ak moom. Fekk ma tamit ay mag yi jeexal may bëri ak ñoom. Damaa ñëw bëri ak Balla Gaye numéro 2 ci moment bu mu nekkee maanaam fu Balla Gaye 2 frère dëgg ñaan Balla Gaye 2. Ma jàpp ko daan ko. Gris Bordeaux moment bi ñu ko solee troisième tigre de Fass, mu ne Gris Bordeaux vrai.
Waaye.
Ma jàpp ko daan ko. Jëli la de guerre daan ko. Benn Modou Lo moo ma daan ci ñun quatre ñun, te ñun quatre ñun ñu teewoon na am moment boobu ñu nekkoon ay espoir gën a tàng. Ok, ma ñëw ci benn Modou Lo rek laa ci amee défaite, comprendre monsieur. Mu continuer suma trajet. Bombardier ba mu ko jëlee daan ko ci roi des arènes, ñu bëri yaakaar ne dama ko tandu wala sens la. Loolu moo tax mu jëlee ko, parce que man dama bëgg relever défi. Waaw, parce que gars yi bëri yaakaar dama rëcc pour daan ko, dafa xasol, dafa raam. Ma jël ko pour wan leen lii mënin la. Si comprendre na bëre moom yegg di question dara, comprendre nga set. Ma jël Bombardier daan ko, jëli Tapha Tine. Xoolal suma adversaire moom ma nekkee Eumeu Sène ba léegi, même Boy Kaïré ba may daan, xoolal ci boobu motuma sax 80 kilos. Xale bu tuuti laa, est am naa 20 ans? Sama 20 ans matul, te Boy Kaïré boobu mu nekk vrai Boy Kaïré, bëri fi Balla Gaye numéro 2, daan fi champion yi mag. Moustapha Gueye bu may bëreeg moom, booy bu ndaw laa, suñ combat taxawee booy laa, mais lu tax mu bëgg ma jël?
Lu tax ñu waroon bëre? Parce que demoon nañ ba ne Eumeu Sène, Tapha Gueye, ku dàq bëre. Amateur yi soxla ko.
Waaw.
Bécaye Mbaye jooy ko fu ne. Xam nga àdduna bi yëpp nag maa xam nga.
Waaw.
Ñëpp bëggoon a fekkee sama combat ak Moustapha Gueye. Parce que dañ ne ñaar ñi moom bis bu ñu bëree, ñoom Thierno Ndiaye ak ñëpp dañ ne ñaar ñi moom bis bu ñu bëree nañ bëre bay naaw.
Ñaari fer la.
Ñaari.
Gars yi ne étincelle mooy
Non, par force, parce que ñu ne Tapha Gueye dàq bëre, ñu ne Eumeu Sène dafa mën a bëre. Maanaam Tapha Gueye lu tax mu jëloon muy guddi yooyu. Bon, nekkoon naa mbër moo xam ne pour ñu ne kii moo dàq bëre Eumeu Sène ci làmb ji amoon. Nekkoon combat boo xam ne ba léegi amateur yaa koy jooy. Comprendre nga? Xam naa rek su may zibilé ñàkkul nañ laa dem ak moom.
Wax nga dëgg de, loolu baax na, loolu baax na, jubilé bi yow ak.
Non, parce que vraiment xam nga amateur Te boobu la Moustapha Gueye nekk Moustapha Gueye.
doole ji doole ji dem na de. Waaw.
Boobu bëreegul ak benn booy. Comprendre nga? Waaw, yàlla def tamit combat bi mujjul am quoi, combat bi war. Voilà, comme man combat yi mën a bëri, ñu mën a bëri ñoo mag, ëpp ma doole, ba pare nekk seen digg ndënd, nekk seen digg doole. Te dama ci daan, dama ci lekk ba dama cee daan ba fat. Ok, kon c'est normal. Mais bëri na ci ay mbër yoo xam te dañ leen di utal yoon. Day jàpp ay mbër yoo xam ne kenn xamu leen, daan ci benn ñaar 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 ay victoire la ñuy wax. Non, non, nañ xool ci qualité yi. C'est comprendre nga?
Qualité combat yi.
Waaw, qualité.
Qualité adversaire yi.
Adversaire yi, merci, c'est important. Doo mun tontu nag, mais da ngay xool qualité yi mbër yi ma jël. Man ma jël ba léegi ay mbër yi war a téye làmb lay daan. Ñoo xam ne ku ci nekk mu nga nekk roi des arènes. Ay mbër yi ñëpp di moytu, ñëpp di daw. Ma leen di jël ci moment mit ba pare nekkuma sa poids lourd. Di ci xuus seen biir di wane njàmbaar. Mais tey su fekkee da ngay jàpp six combats yoo xam ne mbër yoo xam ne gëj nañoo entraîné wala kenn xamu leen, wala ay mbër yoo xam ne wax dëgg yàlla làmb dañ cey def pour nii rek, nga jàpp ci daan di ci daan di daan daan naa tegle na ay 10 combats, 15 combats te daanu. Mën nañ xool yan mbër nga daan, nañ leen jël teg leen par rapport ñu xool kii champion yi mu daan. Loolu c'est important quoi. Kon nag waaw, xaaxaluma kenn nag, mais ku xool rek di nga xam quoi.
Mais bi ngay préparé Sa Thiès weesu na, mais da dem bi ngay dem màkk ëmma da nga sentir ni pare nga nag physiquement, moo tax nga dem. Loolu dafa mel ni ci la bokkoon de, sa xel daloon na bi ngay dem.
Bu baax, non, bu baax a baax a baax. Màkk moom jaadu na ma dem fa, loolu la. Parce que yonent bi tëdd benn star am ci àdduna bi, ci monde bi benn star am muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, kooku moom même bii ne sax su ma mënoon dem damay dem, damay dem.
Ban aj bi?
Aj bi billaahi damay dem, loolu sama xol la nekk. Waaw, loolu rek dama demoon, xam nga, parce que xiyaam yi bëri fii laa koy defee, mosuma xiyaamee Màkk. Waaw, xiyaam yi fii laa koy defee, des fois defee ko ci Galaajoka parcelle. Des fois bu ñu alfalaax ñu Mohamed Kanté, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax.
Kon déwén daal am nga envie aji.
Waaw, mais nag bii passé dama ne woon naa dem ba Médine ci jàkka yonent bi ma xiyaam, ma defee xiyaam léegi. Yàlla def nag ma def ba def xiyaam, parce que loolu moom rêve ci xiyaam yi la.
Macha Allah.
Waaw, moo tax ba combat bi ñëwee ma xool par rapport jege na, mais koor gaa ngi ñëw te at bii ñëw, xamoo at bi ñëw fu mu lay fekk. Man naa dem rek.
Dem rek.
Waaw.
Bi nga bëri léegi dañ laa jox ñaata avance nga jëlaat? Da nga jëlaat avance.
Nii nii.
Ah.
Non, jëluma avance.
Am yoro avance jàmm.
Non, non, jëluma avance, sérieusement. Honnêtement jëluma avance.
Wala wax ba nga waxoon rek daas fanaan na ren.
Mais li nga ma ñaanoon mi ngi passé de, heure yi ma ñaan rek na ma tuuti rek ngay jël, mais yaa ngi continuer dem rek de.
Non, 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 waxtaan bee neex. Daas fanaan ren day bette nga daan wax de.
Waaw, dama ne làmb du ëmb day xëy wasin.
Waaw.
Waaw, daas fanaan ren day bette. Waaw, loolu la. Ama gën a wër yaakaar.
Waaw. Lay wax nga dëgg.
Dégg wax.
Déggal jooju wax.
Waaw, am.
Séeréer bu dégg olof nga de.
Am moo gën a wër yaakaar. Waaw, loolu la dañuy liggéey.
Waaw.
Ba pare, waaw, xam ne boo nee bëri fekk ñu taxaw.
Foo jëm, da ngay des ci gars yi. Da nga war a nga bëgg a bëri jiwaat combat royal wala ngay may boy sens?
Waaw, xam nga bañu ma bëree combat royal bi. Bu fekkee que lu war a am la rek ñu koy xaar. Mais nag couronne l'ampleur bi moom wax dëgg yàlla bëgg naa ko ñam de, muy sama xel de.
Empereur.
Waaw.
Déet, am couronne empereur kay amu fi.
Non, am na fi de.
Fan la am?
Tapha Gueye Balla Gaye.
Tapha Tine Balla Gaye.
Waaw.
Loolu waxi Aziz Ndiaye la rek, mais loolu CNG confirmé wu ko, waxi Aziz Ndiaye la rek.
Mais confirmé wu ko, mais couronne ampleur fu mu toll moo yëngal dëkk bi de.
Kon yow loolu ànd nga ci li Aziz wax?
Lan?
Aziz li mu wax ànd nga ci empereur?
Non, mais bañ a ànd la moo ci nekk, dara newu ci.
Empereur, roi.
Non, roi roi la. Non, loolu moom ku ko bañal rek mooy que su waay yow amoo sa xel newul ci yow. Modou Lo muy roi des arènes.
Mais am daan empereur bi ak daan roi bi bu la ci gënal?
Mais damaa nekk roi ba pare, couronne ampleur nag bu amee su ma ko daan nekk ñaar yëpp, loolu foofu laa waxee.
Boo laa nekkan?
Ku yor couronne bi.
Couronne bi moo doo ko yor.
Non, waxuma ko couronne roi des arènes.
Ah, empereur bi ku ko yor?
Ma ne bu ñam naa couronne roi des arènes ba pare.
Ok.
Voilà, couronne ampleur tam su ma ko amee de couronne yi da gën a bëri rek, loolu la demee rek, parce que da ngay bëgg a ñam fii, ñam maafe, ñam suppu kànja, ñam ceeb.
Waaw, bu la neexee mbaxal, bu la neexee supp.
Waaw, loolu la. Te fu mu toll nii couleur ampleur bi dafa yëngal dëkk bi de.
Kon yow da nga bëgg samp sa ndënd foofu.
Ah bien, bah oui.
Kenn ki yaa ko daan, kenn ki moo la daan.
Waaw.
Empereur, mais empereur ak roi, ban moo gën a kii kawe?
Non, l'ampleur kawe na, mais roi des arènes tamit aussi waaye moo fi nekk. Ah waaye couronne roi des arènes mooy couronne roi des arènes waaye.
Mais ñooñu da nga bëgg a bëri xale yi, am na ay xale yu fi nekk.
Waaw, non, may naa xale yi seen chance ba pare.
Déet, am na fi xale yu fi nekk yu prouvé.
Waaw, ñooñu pare naa pour bëre ak ñoom.
Ñi prouvé.
Waaye ku ci mel ni guy gi war nañ mën a bëre. Quench tamit vraiment am nañ bëre, wax naa ko, waxaat ko. Xam nga ni ñu ko waxee, Coriace.
Serigne Ndiaye.
Serigne Ndiaye war nañ mën a bëre. Waaw, ñi ñëpp war nañ mën a bëre. Waaw, ba si Alioune Seye.
Alioune Seye 2.
Waaye ñëpp ay combat la, ñëpp bañu ma ko.
Mais yow naka da doon champion d'Afrique? Ah, boobu léegi maa ngi wiir wiir, ndekete doo champion d'Afrique.
Koloo loolu.
Ah mais man loolu jaaxal na ma de.
Ah waaw, man mii de wax ji jaaxal na ma trop. Bon, xam nga wax jooju sax dina am, bugguma ci woon sax dugg, ah wax dëgg yàlla, mais dina am tuuti rek lu ma ci leeral su may soppee ñi ma bëgg ak sénégalais yi. Parce que tamit aussi yaakaar naa ni li ñu wax, wax dëgg yàqul xaritoo. Ñi may àndal ñi ngi fi te rus naa di wax ne man lii laa, ñoom ñu toog fi ñu toog di ma weddi si xel wala ma amaana ma gis leen di sëgg. Te tamit aussi def naa lu ne ci làmb. Kon wax dëgg yàlla amul sens man Eumeu Sène champion d'Afrique te du champion d'Afrique, ma koy wuyoo te du ma moom, te ñi ma àndaloon nekk fi ba léegi, CNG yu ma yóbboon ñu ngi fi. Eumeu Sène Niger bi ñuy teg combat yooyu, Sénégal nekku fa champion d'Afrique, Niger mu nekk champion d'Afrique compétition boobu.
Mooy combat bi ñu wane nii.
Combat yi ñu wane.
Waaw.
Niger mu nekk champion d'Afrique. Man sama première sortie maa ko defee Burkina Faso. Burkina Faso la nekkee champion d'Afrique, mooy suma première sortie. Maa ngi ceeg ñi Bécaye Mbaye wax. Ma ñëw ak sumay médaille d'or. Bécaye Mbaye invité ma, interview ma ñëw, boobu mu ngi nekk Walfadjri.
Ok.
Ok.
Ci rajo bi.
Si.
Ok.
Ci rajo bi ñu toog, ma takk sumay médaille. Nekk booy bu ndaw nag. Ok, mais Niger bi ñuy jàpp di wax lii moo tax ñu ne gaawtu baaxul. Ñi ciy nekk di wax yëpp maa ngi gis coow li bëri na, mais comprendre ba ci moom xamul lu xew. Su ma juumulee, Niger moo nekk champion d'Afrique année boobu. Te tamit aussi damay dégg ñu am par équipe individuelle, par équipe individuelle. Li may wax, Badji mu may dégg, Ambra Sarr mu may dégg, Senze ñu may dégg. Champion d'Afrique pour nga nekk, il faut équipe bi gagné. Individuel ñu ciy taamoo meilleur lutteur. Mu ngi mel ni championnat du monde football wala champion d'Afrique football. Mu nga jël championnat bi, mais ku ñuy def Meilleur joueur wala ballon d'or.
meilleur joueur.
Dañ koy taamu ci biir joueur yi. Individuel foofu nga mën a nekkee meilleur lutteur wala du genre extra extra, ok. Mais li pour ñu nommer la nga nekk champion d'Afrique, il faut équipe bi gagné.
Si.
Est-ce que comprendre wax bi? Kon moom xëy na li muy wax seetlu ko, bàyyi ñu xel bu baax. Équipe bu gagné rek mooy tax ñu nommé la champion d'Afrique. Ñun Niger dañoo perte équipe par équipe, parce que man dama cee daanu deux fois. Balla Arona moo ma ci daan deux fois, te ba may daan sama loxo dafa simmeeku.
Moo la daan individuel, daan la par équipe.
Si. Ñaari défaite yooyu laa fa am.
Ok.
Te pour ma ñàkk ko mooy man dama amee épaule. Boo xoolee ci combat bi dañoo électro sama loxo bi yëpp.
Si.
Sama loxo boobu jéewul fonction parce que mënatu moon abandonné, mais sama loxo bi jéewul, dama gaañu yeewu xëy war a bëriwaat ak gaañu gaañu bi ñu ñëw plâtre sama loxo ak électro mu dëgër dem bëri ji. Mais nag war a ñàkk la tamit aussi. Mais man sama premier champ bu ma nommé champion d'Afrique, maa ngi koy def en Burkina Faso.
Ok.
Pour mu clair.
Année boobu, année bi nga njëkk a dem, année boobu nga nekk champion d'Afrique.
Man sama premier dem laa nekk champion d'Afrique.
Deuxième année bi ci lañ leen gagné noonu.
Voilà, ok. Te mu ñoom ñii di wax xamuñ ñaata at laa def Équipe nationale.
équipe nationale.
Xamuñu, kenn xamuñ ci ñaata laa def équipe nationale. Moo tax nit doo gaaw wax. Maa ngi dégg wax rek, gars yi wax foofu, gars yi dañu ci juum, ñu ngi profité di jëlee ay image. Ñi mu yóbbul ñu ngi fi, muy CNG.
Ñaata
ñi ma àndal, ñi ma àndal ñu ngi fi. Ambra Sarr.
Non, Ambroise moom danaa ko seeti moom ak père Pala dinañ dem ba seeti ko.
merci, mi ngi noonu.
Léegi li ma bëgg a xam mooy ñaata yoon nga participé?
Non, man participé naa.
Deux fois. Bu participé, benn bi nga ñàkk ko, benn nga nekk champion.
Yeah, ma bàyyi parce que blessure bu ma ci am la, ma continué suma carrière normalement.
Wax jooju da laa métti.
Barke non, méttiwu ma. Xam nga mënoon naa ci bañ a wax parce que yàgguma ci wax. Mais démb dama seetaan benn interview bu kii def, Bécaye Mbaye. Coow li bari, ku nekk di wax na nangam nangam, ma xam ne nag Comprendre nga, affaire yi yoon la pour nga leeral say supporters, yoon la pour nga leeral say fans ñi nga xam dañuy bëggee Eumeu Sène. Mais dérangé wu ma, man li may doon doon naa ko pare jàmbaar. Man su may gagné damay gagné ci digne, su may ñàkk damay ñàkk ci digne. Modou Lo ba ma gagné, man maa ko solo couronne roi des arènes. Ba gaa yi ñu ne non non, kenn du ko solo, maa ko solo. May ñàkk, mais damay ñàkk ak digne. Su may gagné, may gagné ak digne. Man doomu séeréer la ak joolaa. Ku ma xam-xam ni man affaire tappale yi nekkuma ci. Ok, du ma genre nit boobu. Man dama fight suma life. Ok, combat na combat, loolu mun ma déranger. Su ma déranger, ma xam ni doonu ma li may woote, doonu ma ko, du may sportif, parce que man ñam naa victoire, ñam naa défaite, xam naa lu muy saf.
Ok, mais est-ce que loolu taxul tey nga ne pare nga pour may ñee sens, moom pare woo pour may ko sens, moom Franc?
Non, du ma bëre ak moom.
Lu tax?
Yàlla xam nañ du ma bëre ak moom.
Ah, pourtant ñi ngi fi tudd nii gënuñu ko pour bëre.
Non, mais man maa dul bëre ak moom.
Lu tax, lu tax?
Non, parce que bëgguma ci sori, duñu bëre.
Communication.
Lépp mu ngi na ci bokk, duñu bëre moom. Wax dëgg yàlla, du Sané fi champion la.
Pourtant loolu day neexal làmb de, communication bi mu def.
Non, du Sané moroomam na bëre ak moom. Mais moom, sérieusement parlé, non, Papa Sow woo na ma. Lañ nag sax la woo, fekk ma la ñu ànd, mu woo la ñu waxtaan ak moom sama combat ak Franc, mu pare ñu paas ma ko. Papa Sow sama combat ak Sa Thiès am na nu mu waxee, pourtant jàppalu ma ko ci dara. Su ma amee suma xaalis su ma koy teg, Sa Thiès laa koy teg, moo gën a nekk booy, moo gën a nii, moo gën a bokk ñu, parce que nangam bi nangam bi. Dama xam ne sportif bi wax la.
Waaw, loolu analyse la.
Analyse, dama xam ne ku ñàkk ki ñaan la. Si comprendre nga? Kon def ma loolu problème. Kon du lii moo may déplacé, mais dama xam nit ki wax fu muy waxee, analyse champion bi wax la, xalaatam la wax, xam-xamam la wax, lu mu gëm la wax. Def ma ko problème. Papa Sow woo na ma, expliqué sa combat ak Franc, nangam nangam, waxtaan sax la ñu ne ko may ñu waxtaan. Moment bu ñuy prêt, man amoon naa envie bëre moment, sérieusement parlé. Man ba ma bëree dimanche, lundi, mardi, mercredi dama entraîné pour uniquement Franc, pour suma combat ak moom bu ñëw du ma bett. Honnêtement, bëggoon naa ko jël, ku sawaroon bëre ak moom laa ko amoon envie bëre Franc laa. Combat boobu bëgguma woon, non, dama noon dañuy bëre, bañu ma woon combat bi. Mais nag ba ñuy def suñuy réunion bay préparé, toog pour xalaat naka la ñuy préparé suñu combat, naka la ci la génn wax. Mu génn nag, li mu wax dégg naa ko, façon yi wax dégg naa ko, mais je suis désolé.
Mais doo champion d'Afrique rek, loolu est-ce que jar na nga ne
Non, du question boobu, non, du question boobu, wax yi ñoo ci bëri.
Su ma jëlee ma daan ko.
Non, dafa naa ba expliqué. Non, su ma jëlee ma daan ko wala maa ko man, yooyu mënu ma déranger aussi. Tey bu fekkoon suñu combat dafa taxaw muy wax ay waxam, du ma def problème. Ok, def ma problème. Sama combat boobu jee taxaw na, mu gagné MMA, victoire bu rëy. Taxaw ci biir ring bi daan na ma naa la rey, ma yaa ci des def nii.
Waaw, nga ne ko
Ma ne ko waaye yow sa non, dama ne ko sa ceinture fëgg jaay bi.
Waaw.
Waaye bàyyi ba combat bi sifflé, ci baar bi sifflé. Mais boo xoolee maa ngi koy wax, mais maa ngi koy tooñ pour mbalak ko, mu génn ma doo champion d'Afrique par équipe nangam nangam, ñu mbalagante, tooñante suñu signature combat. Mais loolu fair play la, combat ba taxaw la ñu mbalagante. Ok, mais am yenn détails yoo xam ne wax dëgg yàlla, même su may supporter, su may nit sawruñu, maanaam combat wax dëgg yàlla na bëre ak Doudou Sané, mu xool benn adversaire mu bëre. Mais man Eumeu Sène, man dama part, non, man bëriwu ma.
Mais Franc ak Doudou Sané tamit, est-ce que actualité la?
Non, bu ma ci, non, combat si combat la. Waay, su dee ba laaj Eumeu Sène.
Kon daal Franc bokkul ci say adversaire.
Non, Sérieusement parlé, bu ma ci benn promoteur dox di ma ko wax, parce que du mu nekk lu mën a nekk.
Serigne Ndiaye mooy ñëw. Serigne Ndiaye géant la de.
Kan, Serigne Ndiaye?
Waaw.
Mën nañ bëre. Waaw, Serigne Ndiaye, non, Serigne Ndiaye coriace.
Waaw, coriace, day xeex di bëre.
Day xeex di bëre.
Waaw, di takk.
Combat bu day neex.
Di takk.
Si di takk di waay di bëre, champion la kooku la mën nañoo boole.
Di tante ay mbot.
Non, pas Tante di bëree, bërekat la, suñu bëri dafay neex.
waaye yow da ngay takk.
Champion yi ma tudd yëpp, booy yëpp, incha Allah ci kàttan yàlla bëgg naa laale ak ñoom, amul benn problème, waaw.
Tout sauf Franc.
Non, du ma bëree ak moom, man kay maa la ko duñu bëre. Bu dee man la moom, xaw ma luy neexal làmb la, xaw ma luy safal combat la, xaw ma luy yóbbu làmb mu jëm kanam la. Ah non.
Lamb ji waa lamb bëggoon nañ ko combat boobu.
Doy na sëkk, bu koy xaar doo ko gis. Man Eumeu Sène maay wax, ku koy xaar doo gis. Waaw, mais du ma champion.
d'Afrique.
Ku daanu nangam nangam waroo nekk roi des arènes, mais ku daanu nangam nangam, pourtant mënoon na wax ku daanu deux fois, kon dina am koo xam ne roi des arènes duñ ko nangul de. Ah bah oui.
Non, roi moom boo daanu 10 combats sax boo nekk roi roi.
Waaw, mais wax la foofu laay waxee, dama bëgg a déglu mais attentivement, parce que waxoon nit laa lay wax. Mënoon na ku daanu benn yoon dootoo nekk roi, wala ku daanu ñaar doo nekk roi. Mais ku daanu trois fois waratoo nangam nangam, kon am na koo xam ne bu lemee deux kon roi des arènes duñ ko nangu.
Wala ku mës a daanu.
Ah ok.
Ah, muy Modou Lo.
Man awma problème boobu. Modou dafa daan ay champion. Man ba muy bëreeg Modou, Modou dafa daanu. Balla Gaye dafa daan, ma bëreeg moom. Parce que lu tax ma jël ko bëreeg moom mooy lan? Champion la. Ba pare daf maa daan. Ma jëli suma revanche. Te xam ni champion laay bëreel. Mu daan ma, man nangu jël bu ma daan.
Ba pare am ci envie ñëw solo ko couronne bi, félicité ko, ñaana ko, tax xam ne liggéey na li war a mën a tax mu daan moom, mu daan ma. Mu ñëw solo ko sama couronne ak fierté, xam nga, ak ci diiñ kon ne dem liggéey ci waat. Nga xam ne làmb mën nañu boole ëllëg, wala làmb bu ñu boole ëllëg tam teew damay ko ne suma sommet. Waaw, man jikko boobu laa yor, jikko sportif laa yor, waaw. Mais pas xam yenn détails yi.
Ok, am na ñu ne Ada Fass Guy gi tamit foofu yaa ngi fay.
Non, guy gi dañuy bëree, guy gi wax kay ne seen guy gi moom foofu ñu bëree.
Moom moo ko Ada Fass ku fa daan.
Ah waaw, ba léegi ba ñu Ada Fass Non, Ada Fass bañ luñ ko propose kan.
Proposé wuñ la. Foofu ku fa daan proposé wuñ la.
Non, propose guñ ko nag. Waaw, mais ñun ñëpp mën naa leen may sens.
Ah, njaago bi tamit da war nga ko ci boole.
Non, garaawul.
Njaago or.
Ok, léegi.
Ah.
Doudou Sané.
Waaw.
Na ko gars yi jox ci champion.
Doudou Sané am combat, am na combat le 28.
Non, combat dama dégg ñu ne xaw ma mbër mujj nangu bëre.
Ah, combat bi dégg naa régularisé nañ ko CNG de.
Waaw, kon mi ngi noonu, ok, mais champion la.
Ko moom koo ko jox moom Doudou Sané?
Sa bogal na gars yi bàyyi xel.
Ah, daa war a bëre.
Waaw, daa war a bëri tamit, champion la quoi.
Doudou koo ko jox yow?
Kii tamit ni ñu koy wax ci Batista 2 bu Pikine, booy Batista ni ko bàyyi xel, champion la waaw.
Doudou kan mooy adversaire am actuellement?
Non, gars yi ni ci ko war nañ ko mën a la xoolaat baax, war nañ ko mën a laal. Doudou yegg na, war na mën a bëre gars yi nank nank rek.
Mais ñi ngay may sax xanaa Gris 2 bokk ci.
Gris 2 si boobaa Gris Bordeaux moom ay ngem ma ñëw.
Wala Gris 2 du ngeen bëre.
Dañu bëre de.
Yaa Gris 2.
Gris 2 bi dañu bëre, Gris 2 dañu bëre de ah.
Gars yi nee nañ dorop lay ngemo de dara.
Ndaa daa gis def na exploit bu garaaw, champion la. Mais tamit aussi doomu dango tamit champion la. Noo ko gars yi bàyyi xel ah. Waaw, daanu tax ko mu bañ a nekk champion. Ñoo bokk saal fi ñu ànd.
Daj na coono.
Non, ko daj coono la, wax dëgg yàlla daj na coono, entraîné na, def na lu mu mën. Yàlla nag bisu am du bisu ñàkk.
Dëgg la, dëgg la.
Mais doomu daangu champion la, gars yi bàyyi xel. Mais Gris 2, man Gris Bordeaux laa du bëral de.
Ah.
Waaw, te su may bëre Gris 2 kër Sali, c'est foofu laay regroupement, fa laay sama regroupement. Gris may indi.
Loolu du yomb kon. Loolu du yomb, mais kontaan naa ci yow.
Ah non, fii la paix, fii la paix.
Kontaan naa ci yow baax a baax. Lan ngay wax waa Pikine ak làmb yi?
Waaye di am contentement ci sama combat bi passé, ñi bëgg Eumeu Sène ñëpp, diaspora bi ñëpp maa ngi leen di bëgg ah. Waaw, di leen jox seen wàccuwaay ñoom ñëpp, xam nga, di wax ni nañ fekkee tabaski bi ci jàmm, ñu feete ko ci jàmm incha allah. Waaw, di nuyu Sénégalais yëpp, di nuyu sama mbokk séeréer yi, di nuyu tamit sama mbokk Casamance yi, joolaa yi. Voilà, jógee tey, waaw, maa ngi nuyu joolaa yëpp, xam nga, di nuyu tamit sama mbokk séeréer yi bu baax a baax a baax, di nuyu waa Mbaaw, xam nga, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu. Di nuyu fépp kuy bëggee supporteru Eumeu Sène, kuy bëggee Eumeu Sène fépp fu nga nekk rek, man Eumeu Sène, xam nga, maa ngi lay yónnee nuyoo bi, parce que dañu am combat, gars yi di sonn suñu duñ jàppale, xam nga, te duñ leen sax amaan, duñ leen mosuñu leen gis wala mosu xamuñu leen sax. Voilà, tey am na ñu lay jege ñi daj coon, mais am na ñoo xam ne xamoo leen, gisoo leen. Chaque combat dañuy ñaan, xam nga, génne ay sarax, xam nga, nekk ay nit yu la bëgg, di la yéene ndam. Kon tamit aussi képp ku jàppale Eumeu Sène ci bépp côté rek, Eumeu Sène mu ngi lay nuyu di la jaajëfal. Du ñu ñëpp ah, wax ji mu wax na su ma si juumee rek ñu xam ne wax ma pour blesser kenn, waaye dañuy wax, xam nga, pour xam nga leeral rek toujours ay quelques détails. Bon, di sant ñëpp, di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp.
Jaajëf.
Xarit Traza maa ngi koy nuyu bu baax ah. Waaw, Xarit Traza maa ngi koy nuyu, xam nga, sama partenaire yooyu ñoo far. Di nuyu waat la Mengue yëpp, di nuyu tamit docteur Makumba.
Waaw.
Voilà, di am contentement nag bu baax a baax a baax a baax.
Docteur Macoumba Diouf, yow yaa ko Franc gën a bokk xarit sax, docteur Macoumba. Jaajëf, kontaan ci yow.
Ok, jàmbaare ñu ñoo lay fay.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw jëfandik.
KP transfert local la, ñun ñoo ko moom.
Di ci soññu Sénégal yëpp ñu consommer ko.